Léegi dama ñëw ci cours info. Méthode bi moo gën a yomb pour tijji sama dossier, sama fichier. Ñëw ci dossier bi, def double clic, gis nga tijji sama cours 1. Léegi gis nga ni ñu ko nii leen enregistré woon, kon day continuer ba léegi. Lan lañuy bëgg def? Comme noonu dañu bëgg def Amadou, ba naa bëgg def majuscule. Wax naa bëgg def majuscule, da nga ñëw ci grand A petit a fii. Gis nga boo bësee majuscule rek day ñëw Amadou, dañ sélectionné d'abord. Gis nga Amadou ñëw na majuscule. Léegi aussi mu bëgg koo def gras, mooy mu foncé noir. Gis nga gras, bu neexee cliquer fii directement, bu neexee aussi nga ñëw fii. Gis nga dama ko bëgg souligner, gis nga nekk na gras. Fekk da ngaa bëgg souligner, supposons prix yi laa bëgg souligner tey, montant yi, montant ma bëgg souligner 20 000, dama ko bëgg def gras d'abord. Gis nga gras, boo sélectionné day ñëw, tableau bi day ñëw fii, modification day ñëw fii. Boo koy amul gis nga ñëwaat fii tamit. Gis nga fii nga def gras en même temps. Gis nga sélection bi, xam nga demagut boobu neex, en même temps mën naa souligner. Gis nga def na souligner naa ko suuf. Mu ñëw ci 10 000 fii aussi, ma def bu ko def gras, mais dama ko bëgg def italique, mooy bind bi oblique. Gis nga day tourner. Gis nga bind bi nu mu modifié, nu mu changé par rapport ak 20 000 yi ma sélectionné woon léegi. Ma sélectionné 10 000 bi, moom it def naa ko gras. Léegi ma bëgg yokk taille bi moom, non bii dama koy ma yokk taille bi. Supposé gis nga 11 la nekk fii, gis nga 12, 14, gis nga moo ci gën a, gis nga taille bi mu yokkee taille bi. Mais aussi dama ko bëgg ma souligner ko. Pour souligner toujours da ngay dem ci S, nii lañuy defee. Gis nga souligner na ko. Boo ñëwee ci 20 000 aussi, bu mu neexee yokk souligner, épingle naa ko, sélectionné naa, mën naa ñëw yokk taille bi, def ko 14 wala 12, 14. Gis nga ak souligner. Léegi fekkee dama bëgg dindi encore yu ma souligner woon, maa bëgg dindi souligner bi, damay sélectionné toujours. Boo sélectionné, S bi ngay bësaat, gis nga souligner bi dem na. Bi aussi dama bëgg dindi souligner bi, dama ñëwaat ci S bi. 10 000 bi italique laa ko defoon, mais ma bëgg changer écriture bi, ma bëgg yóbbu ko vertical. Damay italique bi laa bëgg dindi, da ngay bësaat italique bi. Gis nga mu daj ñëwaat na ci normal. Amadou aussi léegi dama ko bëgg def minuscule. Attention, fii boo defee minuscule lépp def nekk minuscule, même turu Amadou bi, même grand A bi di nekk minuscule. Mais dangay gis ne une phrase commence par une lettre majuscule, da lay souligner bu vert, da lay woon lii du faute mais erreur la. Léegi nooy def? Kon danga ko war a corriger. Léegi nan lañuy corriger souligner yi? Bu dee bu rouge bi mooy faute, bu dee vert la du faute, mais mën nañ koo modifier. Bu la neex aussi nga bakk noonu, da lay won ne lii am na beneen façon bu ñu ko war a bindee bu dul bii, ndax une phrase commence par une lettre majuscule. Léegi fii clic droite nga boo da ngay teg sa curseur bi ci mot bi, nga def clic droite, mooy deux boutons yi sa droite ngay bës. Boo ko bësee dangay gis ne day indil Amadou directement nii ne bii mooy bind écriture bees. Gis nga ñëw na. Léegi fii vêtement, supposons tey moo sauté e bi, boo sauté e bi dem, gis nga da nga def rouge, lii faute la. Nooy def kon? Da ngay ñëw defaat même chose, def clic droit. Day gis ne fii, gis nga day bind fii mot bi vêtement, nga cliquer mu ñëw. Boo ñëwee fii ci pantalon nii, pantalon, gis nga ma dindi S bi def point. Fii du ko souligner ndax fii pantalon bi sans S am na. Moo tax yow nag yaay xool ndax nu nga bindee baax na wala baaxut. Gis nga fii du ko souligner ndax pantalon sans S am na, mais comme ne nee nga deux pantalons, kon foog yokk ci S. Voilà, Sinon da koy souligner, même du ko souligner, mais du ko tirer tamit faute, or que faute la foofu. Donc lii la ñuy modifier, xoolee ndax nan la ñuy modifier. Léegi fii bu ñu bindee marché, va au marché, tey bu ma di defee e, gis nga fii souligner rouge ndax du faute, mais dafay souligner beneen couleur parce que fii noo lay wax la, ndax noo la, du verbe. Kon tey boo cliquer fii aussi da lay wan ne lii mooy marche. Mais tey boo bindoon fii je marche, fii du ko souligner, te pourtant fee dafa souligner woon vert, dafa souligner woon souligner bu vert, ndax day wan ne fee du verbe ndax non la, kon da koy souligner mais du doon faute. Mais fii gis nga du ko souligner ndax lii day verbe la. Léegi day ñëwaat fële si mot bi la, gis nga mot bi bu ma dindee e bi day gis ne dafay souligner ndax danga ne Amadou va au marché, du au marché. Gis nga kon fii du verbe mais du faute ndax mot bi existe na, moo tax defu ko rouge, mais yow yaa koy corriger. Gis nga def corriger nii. Léegi bii phrase bi dama koy dind. Voilà, ma dindi s bi ci vêtement. Léegi fii dafa bu dindi s bi fii, bu ma jàllee da lay wan na dafay souligner, mais lan lay souligner? Souligner wut faute de, ndax mot bi existe na. Vert mooy faute, rouge mooy faute, mais mot bi existe da lay wan ne mais am na erreur ndax dee nga wax des vêtements, kon des vêtements day am s. Moo tax mu souligner la lii ne la attention, mot bi existe na mais am na erreur. Kon da ngay gis ne kon foog nga nan lañ koy modifier. Fekkee mën nga ko gis nga erreur bi directement, da ngay def s rek mu jeex. Fekkee yow gisoo ko, xamoo lan la, da ngay bës clic droit mu indil la lii moo bii moo baax. Mais attention, bu ma defee nii xam nga faute la, souligné na ko, mais fekkee moo bi nii la, nii laa ko bëggee mu mel man sans modification, boobaa da ngay dem ignorer. Gis nga suuf ignorer ngay def, boo defee ignorer jeex na, dootoo ko souligner, donte am na benn faute bu fa nekk mais yaa bës ignorer. Donc lii mooy sun. Léegi dañuy dem bindaat s bi, gis nga mu nekk normal. Maintenant lii mooy cours tey lu ñu jot a def. Dañuy xool boo enregistré wut, gis nga mu ñëw def fay nii, dalay wax, dalay laajaat enregistré ou ne pas enregistré. Boo defee ne pas enregistré mooy li nga defoon lépp yàqu na, modification bi dootu ko, léegi version bu njëkk ba lay garder. Fekkee dangaa juum si war bëggoon a tëj far nga juum tëj, da nga dem annuler gaaw ndax bëgg moo a depp génn. Bu ma neexee aussi ma ñëw fii à gauche, gis nga fii enregistré la, ma enregistré directement. Bu ma neexee aussi ma bañ a ñëw foofu, ma def directement contrôle S. Gis nga fii annuler, nga ñëw def contrôle S, enregistré na. Mais attention, tey bu ñu ñëwee fii nii tey buñ ko fayee sans ñu def ko PDF, xool leen fii bu ñu defee, gis nga PDF baa ngi nii, PDF version bu njëkk ba lay indi ndax enregistré wu ma PDF. Léegi fekk nag sama fichier bële dama ko bëgg enregistré comme PDF moom it, daal modifié, comme modifié naa fichier bi, dama bëgg modifier sama PDF, damay tijjiwaat fichier bi quoi. Wala bu may enregistré, bu ma enregistré Word ba pare, dama ñëwaat fii enregistré sous, nga ñëw si, gis nga, nga ñëw fii si PDF, nga def Word, nga ñëw PDF, gis nga. Mais attention, pour un am na fa, fekkee même fichier ngay modifier, même elam, même fichier ngay modifier, da ngay bës enregistré, bu ko defee mu ne la remplacer, nga ne oui. Fekkee nag bëggoo, da ngaa bëgg conserver sa fichier bu njëkk ba, exemple dañoo bëgg conserver fichier bu njëkk ba, damay def fii 2, gis nga damay changer 1 def fii 2. Bu ma defee 2, boobaa deux fichiers laa am léegi. Gis nga damay am fii, gis nga sama bu njëkk baa ngi nii, mais sama beneen baa ngi nii, gis nga ko. Léegi dañuy ñëw, toujours damay ñëwaat si fichier bi, Ma tijji. Boo ñëwee tijjiwaat ci cours 1 ba léegi, mooy cours 1 rek la mën a modifier. Bu ñëwee cours 1, léegi ma def samay modification. Léegi ma bëgg enregistrer sous, def bëgg enregistrer PDF encore, mais cette fois-ci cours 2 bi, gis nga, xam nga cours 1 la ba léegi. Léegi bii damaa bëgg mu jeex, mu modifier ko carrément. Cours 1 bi laa bëgg modifier, kon damay bës enregistrer directement, mais dalay laaj, ndax du tëb rek enregistrer, dalay laaj, dalay wan ne remplacer le document cours 1 existant. Fekkee moom nga bëgg remplacer, nga ne oui. Fekkee bëgg ko remplacer, nga ne non. Bu ko defee nga changer tur bi. Léegi ñun cours 1 bi lañ bëgg remplacer, kon dañu ba def oui. Bu ko defee remplacer na ko définitivement, gis nga ko. Léegi bu ñu demaatee fële, bu ñu tijjee cours 1 PDF, day gis ne suñ fichier bu njëkk bi léegi perte nañ ko, léegi amatuñ ko. Bii ñu mujjee enregistré rek mooy dem. Donc tey di mooy cours tey bi. Beneen yoon incha Allah ñu jàll si yeneen fonctionnalité. Ok, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.